Oustaz Mohamed Kébé attee période ci jigéen ñi léeg-léeg bu normal mën naa ñëw di dog, waaye bu fekkee yow jigéen ji sa aada 5 fan la woon, soo ko amee 2 fan gis ne dog na, man ngaa sangu, julli, sëy, def li ngay def. Waaye su baamu si waatee, su del si waatee, da ngay compter ne amoon naa 2 fan de, kon bis bii mooy ñetteeli fan bi. Waaw, bu fekkee nag fi mu dogee ci 2 fan ak balaa moo del siwaat mën na 15 fan, léegi dootuñ ko compter ti kon muy période, dañuy jàpp ne dootuñ ko compter ci période bu njëkk ba. Waaye bu fekkee fi mu dogee fi mu del si waatee manqué na 15 fan, fu mu fa delsee rek kontal teg ca fan yu njëkk ya. Su fekkee nag set nga, óor na leen set, sangu nga ba set, julli lañ la waxoon, julli nga, sëy jot na nga sëy, su ngeen paree nga dal di ko gisaat, su boobaa nga xam ne kon dafa delsiwaat rek. Waaw, su boobaa nga xam ne dafa delsiwaat mu ngoog. Su fekkee ne sa aada 5 fan la woon, 5 fan yi jeex waaye dogut, dañ lay wax ne tegaat ci yeneen 3 fan, nga tegaat yeneen 3 fan, muy 8 fan. Bu dogut nag léegi ñu ne la kon nag léegi sangul nga julli te dem faju ji, ndax yow sa aada 5 fan la woon kat, te léegi ñëw na ba 5 fan yi jeex dogut, may nañ la 3 fan dogut, léegi demal nga sangu, dégg nga, defar sa bopp te dem ci lopitaan ba tawtal ko docteur bi, xam ne feebar ban na koo def. Ndax léeg-léeg ci jigéen am na ci ñoo xam ne dañuy am feebar bu mel noonu, léeg-léeg ñuy tur deret ak yi mel noonu. Kon daal bu setee ba mu óor la ne set nga, nga sangu di julli, mën ngaa sëy. Boo sëyee ba pare nag deret ñëw, bu boobaa amu leen ca bàkkaar bi, dafa mel ni rek deret ji dafa baamu si waat rek. Wala alam.